Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay chaise anglaise yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Acca mbokk yi, xarit yi, ñu ngi amaan mbégte, contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Malika, seet si kenn koo xamante ne nit ku Yàlla baaxal la, muy Serigne Mor, mu nekk Serigne Lasrar di liggéey ci wàllum ñaan. Nee naa leen képp koo xamante ne jëflante nga, da ngaa jëflante ak moom ci li nga xamante ne mooy wàllum ñaan, doo ko rëccu benn yoon. Moom Serigne Mor mu nekk nit ku Yàlla baaxal, ñu gën koo xamee tamit ci li nga xamante ne mooy làmb. Waaye mbokk yi, tey dañuy fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité ak li xew ci réew mi. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Sëñ Mor, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu sa cameraman bi. Nan ginnaaw ba ma sant Yàlla, di seen bi sant suma ñaari waajur, di sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira mi sëñ Babacar Sy, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram, tan si barkeem, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di nuyu surtout waa Parcelles Assainies 1 ba 26, surtout quartier Déggo Unité 7. Fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yoroo, ba Yàlla dogal tey moom maxal Malika, ñëw dëkk Malika. Ma leen ziar baax a baax.
Sëñ Mor, ak ndam li nan la ko dundee?
Waa santaat suñu borom baax rek, sant Yàlla bu baax a baax. Ndam li neex lool, wax dëgg Yàlla. 2 fan yi moom ñuy yeewu di gis jeune président, loolu dara dàqu. Ñu toppoon ay at du ko xeex ba koroog barki de mooy Yàlla may ndam bu seddu gi. Ñu sant Yàlla bu baax, di sant Sénégalais yëpp ak Sénégalaises yëpp, di sant maire yi, paa yi, patriotes yi, ñëpp ñu jàpp si combat bi.
Lii xaaroon nga ko, mooy ndam li premier tour?
Musuma bett. Waaw, ndam li musuma bett, parce que nag lu ñu mérité la, lu ñu yàgg liggéey la, lu ñu yàgg xeex la. Mu nekkoon projet bu gudd, projet bu metti. Ay doomu Sénégal di si dee. Ñaata personnes ñoo si dee? 86 personnes.
Bëri na.
Am ay ñoom seen bët dem na. Am ñoom dagg nañ seen loxo, ñu dagg seen tànk. Ñi jaare fa feebar ba faw. Ndax leen benn doomu aadama bu ñu bëggoon muy Ousmane Sonko. Ba Yàlla dugal te mu dugal. Mu joxoon ñu Jomaay. Yàlla na mu si moom mu nekk président. Tey muy suñu président ñu ñëpp. Ku mu neex ak ku mu naqari, man fa Yàlla teg tey.
Ndax Serigne Mor mosoon na nangu choix bi nekk Jomaay bi Sonko demulee?
Waaw, ñun moom amuñu woon choix. Lu tax mooy ñun xamuñu ma Samba, xamuñu ma Demba, ñun Sonko lañu xam. Li may wax rek, Sonko su jëloon bëy, ñu voté leen bëy bi. Dañu jël bëy bi sanko ba mu set, fal ko, dugg ko biir palais. Chaque dimanche ñëw sanko, chaque jour ñëw xont ko. Parce que ñun loolu lañ gëm. Ñun nag léegi nekk duñu ay jaahil, duñu ay dof. Ousmane Sonko yee nañu bañ yeewu si politique. Amatul benn politicien bu ñu mën a nax Sénégal. Ak ku ma doon. Bés moom Ousmane Sonko mu ñu ñoo nax. Tey bu ñu tegalee loo xam ne arrangé wuñu, ñun askan ñooy gën a jàkkaarloog moom. Te am nañ si yaakaar bu baax a baax ni réew mi day neex, incha Allah.
Sëñ Mor, la la gis ci patriote yi, ku si mel Ousmane Sonko ak Diomaye, ba ànd ak ñoom?
Fulla, fayda, jom ak dëggu. Parce que nag Sénégal suñu waxantee dëgg, noo nekkoon si réewum naxante. Ak ku mën sa morom duma. Nga gis baadoola yi di gën a nekk baadoola. Ay 10 personnes, 20 personnes formé benn groupe, nekk milliardaire, millionnaire. Ñuy sonn, suñu njaboot di sonn. Bu ñu feebaree duñ mën a faju. Dañuy tooñ, tëj ñu courant, Cher, ndox cher, ceeb cher. Pour lan? Nga gis ni ku yor caméra bu ndaw wala téléphone bu ndaw, ñu la milliardaire taxaw léegi maye 10 millions, 5 millions. Fu mu ko jëlee? Loolu caaxaan mënut a wees loolu. Ousmane Sonko dafa ñëw woon ni dëkk bi caaxaan dafiy jeex. Loolu tax ñu ànd ak moom, loolu tax ñu am cofeel si moom.
Ok, sëñ Mor, gars yi fa lañ tegoon ni ki nga xamante ne mooy Diomaye ak Ousmane Sonko, ñi ñu àndal ay jeunes lañ, waaye amuñu carte d'électeur, mun ñoo gañ a réew mi. Fa lañ ko tegoon.
Waaw, xam ñu wax parti pouvoir moom saa su ne lu ko neex rek la xam. Ndax ñoom jàpp ne ñoo yor doole, ñoo yor lépp. Kon élection yi mënuñu ko ñàkk si benn côté. Sénégal ñoo dépassé fu ñuy naxee si ay 5000 ak 2000 ak lu ñu jox ci set. Léegi ku ñu jox 5000 la ñuy jël lekk, ku ñu jox ci set ñu solal la. Su bis ba ñu voté ku ñu neex. Soo xoolee dimanche bi passé wala na ko jeunes yi kese voté.
Dëgg la.
Jeunes yi kese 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 ñoo fal Diomaye. Ñoom seen xalaat la ñu doon waxee. Gars lu ñuy wax das fanal parce que ren ji day bette. Sénégal ñëpp dañoo waaj, jeunes yi dem jël seen carte yi dem voté ji. Parce que nag bis koroog dimanche bi jeex la woon si ñun. Ñu am suñu indépendance bopp. Sénégal mi ngi soog am indépendance.
Dëgg la.
Indépendance bi ñu wax yëpp dañ ko doon wax nii rek. Mais ñun moom ñu woon suñu bopp, dañoo moomoon.
Kon lu ñu doon wax stratégie la.
Stratégie la rek, stratégie kese lan tegoon rek. Waaye xam ñu stratégie mooy Ousmane Sonko. Mooy gën a force lépp, gën leen presque lépp. Te ñun ñi ànd ak ñoom rek ñoo leen gën a yeew fi mu ne nii.
Mais lay wax gars yi naan ay Diomaye xale la, est-ce que dina mën yor réew mi ak âge bu mu am ak yooyu noonu?
Waaw, mais nit ñi moom ñu bëgg ñun dañuy fekk paa bu am 70 ans wala 80 ans jox suñu réew mu ñu jiite. Réew xale moo ko doxal. Lan lañ wax? Réew pour mu avancer foofu jeunesse bi nekk ay xale. Jeunesse bi mën a dox. Njiit xale. Ñun fal ñu Diomaye si xale. Fal ñu ko si paa. Fal ñu ko si mën solu. Dañ koo fal si xam-xam, am yaakaar si moom mu jiital ñu Sénégal ak dëggoom. Ñun loolu lañ falee Diomaye. Mais fal ñu ko pour ay def mënul sañseek mu ñun suñu yoon nekk si sañseem ak communication am, suñu yoon nekk si loolu. Lu ñu amoon njariñ mooy mu fexe tan si yoon bu baax. Lu ñu amoon solo mooy mu fexe ceeb bi yomb, diwlin yomb, courant yomb, ku feebar bëgg faju faju. Ñun loolu lañ fale Diomaye. Ak leen lu mu def, loolu moom la concerné. Bu ko neexee sax muy jënd ay fruits di ko sol. Ñun fale ñu ko pour ay yére. Sénégal leen bàyyi yooyu ñu dugal suñu bopp.
Critique yi bëri na de, naan ay mënul communication nangam ak nangam.
Nan xib suñu bopp seetaan fii ak 6 mois, 3 mois. Macky Sall bu muy soog a ñëw mel woon nii. 2012 ñëpp la ñu fekk. Macky Sall ba muy ñëw 2012 pata yooyu comme nii.
Dëgg la.
Lex yi dugg mu ñuul kooku. Tey xool ko nu mel. Mu ngi toll ñay leer nañ. Mais nguur moo neex. Te Diomaye xale la. Te billaay fu mu jëmee réew mi, réew mi day neex. Réew mu naataange lay nekk. Incha Allah rabbi.
Tey ndax Macky Sall li mu def ci réew mi, mun nañ xaar Diomaye def plus, def lu ko raw?
Bu baax, am nañ si yaakaar. Yàlla na Yàlla bañ a tas yaakaar. Te lu ñuy wax rek, Diomaye sens bu mu am Macky Sall amu ko. Macky Sall askan bi fal nañ ko te jàppale wuñ ko. Te Diomaye askan bi ñoo ko fal. Askan bi ñoo ko jàppale. Loolu rek sens la. Te xale la, 44 ans lay soog am, barki démb démb la 25. Kon tey li ma la wax nii bu tegoo, réew mën a avancé. Ñu soxlootu ne ay télé yu rafet ak ay oto yu rafet. Sénégal fexe koo jox mu lekk ba suur, naan ba màndi, su feebaree faju, am fu mu dëkk. Li des yëpp bu la neexee toog fi 20 ans. Ñun loolu lañ soxla si Diomaye, loolu la ñuy xaar si moom. Mais fi nii saako ceeb na la jar 25 000. Courant da ngay jënd sa 40 000 léegi woyofal mu jeex.
Dëgg la.
Ndox mi ñu ñuy bëgg a rey. Seen oo xam ñu ñuy bëgg a rey. Nga gis kër gu ndaw di fay ñaari 40 000, 80 000, 100 000, pour lan, ba kañ? Loolu yëpp yëpp jubadi kese la. Jubadi nag day jeex si réew mi. Ndax dëgg ñëw na.
Position Ousmane Sonko ci réew mi, nan nga ko gisee?
Nit ku baax, nit ku gore, nit ku gëm réewam, nit ku gëm Yàlla. Ndax Ousmane Sonko lu mu def coomo mënu ko, cuune mënu ko. Yow Yàlla dogal na fal nga maire, fal député, tey nga fal président. Ousmane Sonko am na ku mbokkal ndey ak baay, am na jarbaat, am na ñeen ak ñeen ñoo mën na leen a jël ñu ko jóge lool, jiital leen. Te kum si jiitaloon nga falu, waaye mu bàyyi ñëpp jël Diomaye xëcc. Loolu ku amul grandeur mënu ko def. Ku sa xol baaxul mënu ko def. Ñun askan Sénégal yëpp jaajëf nañ Ousmane Sonko, di ko ñaanal guddi fan ak wér, moom ak njabootam, moom ak Diomaye nag. Yàlla musal leen si seytaane, musal leen si cat, ba diggante bi kenn mën si dugg, te diggante bi kenn si dugg bu soobee Yàlla. Jàmm rek.
Am na solo. Ba tey dañuy woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi, mais sëñ Mor, ñu si bëri nee nañ campagne yi nga xamante ne mooy élection yi nga xamante ne génn nañ ko, am na mystique de trop. Loolu nan nga ko gisee ak nan nga ko déggee?
Waaw, élection yi mos a am Sénégal yëpp, élection yi mos a baatin ëpp si ñaan, parce que nag àdduna day dox. Te jamono bi ñëpp xam nañu ne Sénégal mystique dafay am doole. Ñu ñaan dafay am doole. Tombé ak élection 2024 mos a fi sàpp. Amadou Ba nag yoonu ay borom course yu wér yu ko doon ñaanal.
Diggante ko tamit ndam lu leer. Mu téyewoon ndamam. Waaye diggante jeudi, vendredi, samedi, ñàkk na élection yi.
Kon ndam li Amadou Ba moo ko yoroon.
Moo ko yoroon kay. Waaye diggante jeudi, vendredi, samedi ñàkk na élection yi. Ndax adduwaa seen muminin, ñaan moom mooy gën a jullit. Te mën na laa woon siège jamaa ba nga gis ko. Sarax ak ñaan fexe ba mu nekk përëm. Sarax ak ñaan mën na lu ne, wante Yàlla nag noppi na. Am na ba Yàlla namoon na ni lu mënti xew du toog su nguur gi. Lu mënti xew Jomaay fii ak 15 jours, 20 jours si ginnaaw. Kooku ne moom yaa nekk suñu président moom ak famille, billaahi wallaahi kenn du ko gëm. Mukk. Nga xam ne kon Yàlla noppi na. Jomaay wane nañ ko fi mu taxaw ak Ousmane Sonko naan ko yaay suñu njiit, yaay suñu candidat.
Dëgg la.
Kon boobu moom parewul sax boppam.
Yaay suñu plan A, plan B, plan C.
Ndax mu ne ko kon parewul boppam. Moo tax loolu yëpp Yàlla suñu borom mooy wane dooleem. Yàlla suñu borom mooy wane moom rek mooy kamal.
Loolu lañ ciy jàngat.
War na jàngal doomu adama yëpp. Kenn ku ne am na suñu borom def si yow. Kenn ku ne am na suñu borom namm si yow. Nit warul xeeb boppam. Nit da ngay gëm sa bopp. Ndax li Yàlla namm si yow namm na ko ba pare. Ñun ñëpp ba ñuy gën a ne xale si ginnaaw kenn yaakaar woon te bis ñëw nga am jabar, am doom, am lii, am lii, am lii, am lii. Xalaatoo ko woon. Kon nag lépp looy def naan ak fulla ak fayda ak dëggu rek moom solo. Te réew mi nag day neex bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Mais gis nañ ci làmb da ngay jox ay tegtal na ma naan mbër mi defal lii ak lii, boo ko defee mën na laa fànqal lu bëri. Mais bale bi nga xamante ne moom la Jomaay yor, bale boobu sëñ Mor lan la?
Waaw, bale boobu moom ku xaw xool xam ne Diomaye Faye jël bale rek pour teeku nii rek. Tegtal la, parce que man ba élection yi desee 3 jours, 4 jours, 5 jours, def naa benn sortie. Ne ñun parti élection yi mu ñu rëcc, nan fexe ñu am set gëléem. Di sant nag Serigne Cheikh Thioro Mbacké bu baax ak sëñ Abdoulaye Touré. Def na si ay taxaw yu mucc ayib. Def suñu soxla def yëpp. Yàlla sotal. Loolu ay sax ay tegtal la ñu gisoon. Di sant waa Touba gépp, surtout waa diaspora bi. Jël bale rek pour yor bale. Fin boo gis am na cosaan. Te bale boobu fi mu ne nii am na lu bare ba lu ñu apporté si élection yi. Waaw.
Mais gars yi dañoo yaakaar bale bi da koo téye nii rek pour saaf ak yooyu.
Ah déedéet, ah Diomaye Faye dépassé na foofu muy téye bale nii rek kilifa toll moom pour ay saaf. Parce que loolu lay wane Sénégal am na aada ak cosaan.
Bale lan lay def?
Bale li muy def bari na. Bale képp ku koy téye sa yaakaar du tas. Képp ku koy téye ñu waroon laa luubal. Wala nga yor si dara rek di ko def sa poos. Bu soobee Yàlla yénte bi kenn du sob say carte. Bu dee looy dem wuti la nga si am sikk sàkk. Waaw, bale nañ koy ngemee mbër sax.
Bale.
Waaw, doo gis lam mbër ñu xoolee ko bale mu jël sango.
Am na.
Yaakaar bu tas yëpp da koy fànk. Waaw, mais daal nan sant Yàlla bu baax daal si Sénégal daal. Sénégal daal dëkku baatin la.
Am na solo sëñ Mor ak làmb sëñ Mor.
Waaw, sama diggante mbër yi li may wax saa su ne rek cofeel la rek. Ndax mbër ñoo ma bëggal seen bopp ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla man awma sama intérêt si benn mbër. Mbër yëpp samay nit leen, mbër yëpp damay diggante ak ñoom. Ci yow ku ma si santeel nag si wàllu làmb dañuy xare. Bu jeexee mu jeex ñu àndaat déggante parce que loolu mooy àdduna. Tey man mën naa ne làmb ba ma xamee yàggul. Mais marqué naa sama empreinte. Tey làmb Sénégal mënatoo see tudd benn sëriñ te doo ma si teg. Loolu jël na sant Yàlla. Te làmb Sénégal tamit defal na ma lu ne si àdduna.
Dëgg la.
Ndax tax na ma am ay soxna, tax na ma am ay kër, tax na ma am ay oto. Loolu daara def lu ma ko. Làmb ma ko defal. Li may wax saa su ne rek man ama benn droit pour xarab làmb.
Dëgg la.
Man làmb damaa war a fekkee fu ñu koy xarabee ma teg sama bakkan. Mais pas man may xarab làmb. Mais xam naa ne tamit dootuma si def lu ma def lu parce que tamit Yàlla suturaal na ma si. Yóbbu naa si mbër bu ne, fekk naa bis bu ne. Waaw, sant naa bu baax baax daal.
Sa biir wax dégg nañ nga ne làmb am nga ci lu ne, ah def nga ci lu ne, mais yan difficulté nga ci mos a rencontré, mooy yan problème nga ci mos a rencontré loo xamante ni tey jii boo ko toogee doo ko mos a fàtte, wala say mbokk dañ see ànd ak yow ba di ko naqarlu?
Waaw, wax dëgg Yàlla làmb nag mosuma see am benn jafe lu xanaa combat Modou Lo Ama Baldé. Am ku ma doon ma saaga ndey rek. Te à part ça maa xam ne kooku loolu mu def bu tappale rek. Ndax man ama sama interdit. Fu ma neex lay dem. Man aw ma chauffeur. Su may dox fii man képp may ànd.
Dëgg la.
Loolu ku ragal du ko def. Fu ma bëgg dem Sénégal man képp may ànd.
Dëgg la.
Su fekkee ne yow sax da ngaa toog sa ruq jël sa téléphone woo ma saaga ma, loolu sa xel moo toll foofu rek. Mais kooku digal naa ko tey si xol bu seetu guy.
Critique yi lan lay def léeg-léeg nga def sortie, ñii di critiquer naan xamul dara wala nangam ak nangam wala bëgg gis gis leen ma, yooyu nan nga ko gisee?
Du ma def dara parce que man Yàlla dogal na damaa fort mentalement. Te Yàlla dogal na métier boo def 20 ans doo si gan. Kenn musuma indil convocation, kenn musuma yóbbu police, Kenn musuñu ma lay xaalisam. Loolu jar na sant Yàlla. Su fekkee ne nii la comme day toog fee, koo gis àdduna am na ay noonu, am na ñu bëgg, am na ñu bon. Mais man Yàlla doon si li ma nekk, maa ngi si tedd, maa ngi si lekk sama wërsëg, maa ngi si liggéeyal ay ñu gis. Te lépp si gor di am, suñu borom defal ma ko si. Loolu jar na sant Yàlla. Kon soo toogee fee naan xaw ma dara, xam naa dara, loolu yow la concerné. Mais man wóor na man tey fii ak 20 ans, Yàlla suñu borom sàmm na ma, dootuma torox bu soobee Yàlla. Loolu sant Yàlla.
Sëñ Mor, ban mbër moo ëpp gàllaaj ci làmb ji, koo xamante ni boo xoolee xam ne kii pare na?
Modou Lo.
Modou Lo. Lu waral Modou Lo?
Modou Lo mu ëpp ñaan si làmb ji ak Quench.
Ak Quench Boy. Lu waral loolu?
Waaw, Modou Lo ku xool ay bis yu mu jëm ak bis muy dugg yëpp, tey mu dee ngi dégg. Te da si génn facilement. Loolu ñaan. Ku xool Quench xam ne ñaata at a ngi ngemam laal suuf. Ngay gis ni kii baat bi ne si ginnaawam. Màggee taal yi. Quench yorul ngem xale.
Quench.
Yorul ngem gone. Yàlla ko Yàlla lafal cat, mais yorul ngem gone de. Ngem mu dëggantaan la yor, ngem piir sax. Quench ngem mu piir la yor. Ku ko bëgg daan di nga liggéey si doole, liggéey si baatin. Moom Quench. Mais Modou Lo moom, macha Allah.
Ñoom ñaar ñooñu, ku bëgg nekk seen ci niveau boobu ñu nekk, am loolu noonu, fu ñuy jaar?
Sérieux, set, sell, ñeme wut ay mara yu lay ñaan si kurus ba pare ñeme entraînement. Kese bu loolu moom, pour nga mel ñoom wala pour nga war seen kaw, yomb du yomb de, déedéet, du yomb. Modou Lo moom wax ma sax waxu mbër war si kaw, ndax xam naa moom day bàyyi roi bi moom. Kon moom wax ma waxu mbër war si kaw.
Moom Modou Lo?
Waaw, ah, moom day bàyyi roi bi incha Allah.
Ak ki muy dajal, Siteu.
Modou Lo day bàyyi wala ko couronne roi des arènes incha Allah. Loolu mu sikk.
Sëñ Mor, loolu est-ce que dina yomb?
Lu tax du yomb? Moo Sénégal dafa metti, parce que am na benn site bu ma seen fan yee dégg borom site bu mag ne Modou Lo combat risque la jël. Ndax am na ñu ngànk làmb, ñu koy xeex pour bëgg mu daanu. Combat moom Siteu, parce que mu daan yóbbaale couronne bi arrangé wu leen, nan waaj te xam na ko yóbbaale fa laa budda.
Kon Siteu amul benn sens ci kanamu Modou Lo.
Non, Siteu waxuma amul sens kanam Modou Lo, mais Siteu mënu ma wax si moom. Lu tax mënu ma wax si moom mooy Seck suma xarit la. Capo DG suma xarit la. Combat Siteu bi parce que maa ñaan Siteu. Kon mënu ma see sori. Wante li gën a wér mooy Modou Lo. Ñu koy wax Doudou Lo. Couronne bi ko yóbbaale incha Allah. Loolu amul sikk. Ku mu neex nag nga wax lu la neex, ku mu neex nga def lu la neex. Waaye sama wax ji na ko ci fii ak 2 ans, 3 ans si kanam ñu xool lu xew.
Fu may jeexale yow mooy sëñ Mor, ndax léeg-léeg mbër yi nga xamante ni Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu yi, tey jii dañoo am sobe, setuñu, ndax yenn gàllaaj yi dinañ ko mën a utiliser mu jëm mu ñëw seen kaw wala?
Waaw, man nag mbër lu si ëpp su ma xoolee say bagage, xool sa rawan, xool sa biddéew, xam ne yow da ngay dox si sobe, du ma jàmm Alxuraan di la jox. Su nga fekk laa liggéey jul, maanaam liggéey bu nuru laa liggéey ak yow. Parce que su fekkee damay bëgg di liggéey ak yow ak turu Yàlla, day métti ci man te du la jariñ dara. Lu si ëpp jul maanaam laay bëgg di utiliser si mbër yooyu. Te mbër yooyu nag lu si ëpp ñaan leen day métti. Waaw, ñaan mbër bu setul moom wuu moo gën a métti si làmb. Ay coono yu nekk si daj te bëri na si nag mbër te dañoo doy waar, mais nag Yàlla baax na.
Mais ban moo ci gën a gaaw jàpp?
Tur Yàlla du moroom dara, tur Yàlla du moroom xërëm. Daay la, tur Yàlla du moroom dara. Man li ma am si làmb yëpp tur Yàlla moom ko may. Ñi ma toog si der bis mag yu mag yëpp dara ma ko may. Doy sungu fii, doy ren fii der.
Comme ñu ne fekk 3 jours, fekk 2 jours dina jàpp. Dina sangu.
Tur Yàlla moo gën a wér laa la wax xërëm. Xërëm ay caaxaan la. Ay kuy toog si der ay sunguf ren yi dëgg la am na, mais ay caaxaan la rek. Kuy toog si der ko gën a wér fop fuuf. Saa làmb yi ñu si dugal yëpp, taxaay yu bëri yeeg kii yëpp aar la rek. Vert blanc maa ko dugal si làmb.
Gis naa loolu.
Ma tax Sénégal gépp, mbër yëpp, sëriñ yëpp di ni vert blanc. Birdel maa ko dugal si làmb.
Bridel, yaay borom Bridel.
Tey ñëpp ngi sangoo birdel.
Dëgg la.
Koro ngeen mën naa ñaa bu ndaw Zarko daan ko. Nan xalaat sama tur. Man chaque jour damay ñëw ak lu doy waar. Dinaa ñëwaat lu doy waar si làmb, barki yéen ci Yàlla Muhammad.
Kon sëñ Mor bu ñëwaatee dina indi beneen facette.
Barki Seexu Tijaan. Man maa tax tey sëriñ sépp ñeme affiché di waat si biir jéew dëggal seen bopp. Sëriñ kenn daaw su ñeme affiché.
Naan diw fii lay daanu.
Voilà, man loolu jar na sant Yàlla. Man rek maa yóbbu mbër stade ne ko fii lay daanu. La.
Sa diggante ki nga xamante ne mooy Ada Fass, gis nañ combat bi passé diggante mag Zos, yaa ko indi. Ada, seen relation yéen ñaar?
Waa Ada Fass Relation diggante papa ak doom. Sama fils la. Moom yaakaar ci man. Jël lu gën a fort nag si ngeen moom dénk ma ko. Loolu rek jël sant Yàlla. Ñuy profité di la wax la suba invité nañ la Fass.
Fass, incha Allah.
Ndax day def ndog foofu.
Dëgg la.
Invité nañ site internet yëpp ñu ñëw. Ñu ngi waaj combat bu baax. Guy gi nag problème bi moom ak moom mooy du ma bëgg di wax si moom. Moom guy gi.
Lu tax?
Ndax dafa am benn bis. Moom moo nag problème benn maras net bi. Mu yëg téléphone woo ma. Lu ëpp 30 minutes wala 45 minutes si waxtaan man ak moom. Moom ay waxu nit. Wax ma ay waxu gor. Te man gor laa. Ras dooli ñoo bokk Cheikh Ahmed Tidiane Serif. Kon man joom naa jël benn baat bu ñaaw di ko jëmale si guy gi.
Dëgg la.
Lu rek ñaanal sama mbër. Yàlla may ko ndam. Su jeexee maa guy kon ne àndaat. Loolu la rek waaw. Ma roy ñëpp di ma wër. Yow sant Yàlla, mais su ma ñëwaatee ñu gis lu doy waar. Vert blanc bàyyi naa ko ñoom. Nañ xippi seen bët di xool ba ma ñëwaat.
Kon beneen leneen ngay indi.
Incha Allah rabbi, vert blanc moom tege naa ko côté.
May nga leen.
Waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane.
Waaw, fii la fee baax a baax.
Di la jaajëfal bu baax.
Di leen déggee bu baax, di am contentement bu baax ci émission bi. Sant Yàlla baax nag, di baaluwaat encore une fois ñëpp àq. Di wax ne baal naa ñëpp àq. Fépp waaye ne di ma bëgg rek, fii la ëppee. Fépp waaye ne saaga ma wala nga xas ma, billaahi wala taala, baal naa su xol sedd guy. Àdduna amul solo. Képp ku ma tooñ, baal naa la. Képp ku wax sama lu ñaaw, baal naa la. Barke Cheikh Tidiane.
Am na solo. Jaa ngeen jëf, ñoo ngi koy kontaane ci li nga xamante ne mooy disponibilité moom sëñ Mor. Waaw, bi ñu ko woowee dafa ne amul benn problème, nañ ñëw def li nga xamante ne mooy émission bi. Waaye di profité rek di souhaiter ki nga xamante ne mooy sunu maman Thioro, di ko wax happy birthday to you, di ko wax sunu maman dundal lu baree bari ndax sa dund am na njëriñ. Di profité tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy sama doomu yaay Maxi VIP, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.